Ak ministre bi yore wàllum communication mi xamle ni jéggalu na ki nga xam ni moo di Serigne Mboup ci kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ci moom, moom mi ñuy dippee nag avocat du diable. Assane, nan nga jàngatee li nga xamante ni moom la Moussa Bocar Thiam dellu ginnaaw ci kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci Serigne Mboup ak Anta Babacar?
Waaw, Moussa de si li mu war a deltu ginnaaw bari na. Wax nañ ko fii, réew mi moom kenn koo xamante ni dana ko yor te maanaam du nitu daara mënut a nekk. Réewum Sénégal mi, ku du nitu daara mënatoo koo yor si fi ni julli tubaab. Waaw, ku du nitu daara doob liggéeykat mënatoo yor réew mii di réewum Sénégal. Réew mi di réewum Sénégal, ki koy yor, boo toogee ñi nga xamante ñooy élèves yi, bu ñu waxee da nga ko dégg. Boo toogee ak sëriñu daara yeeg ustaas yeeg koo si toogal, fu mu la tibbal da nga ko tibbal fu ko raw. Kooku moom
ki ko war a yor dafa war a dégg nasaraan.
Man la kooku kay maa la ko wax, réew mi ku ko yoraat, comme mën a doon, lu ko gaa yi tibbal dina leen tibbal lu ko raw.
D'accord.
Ab dongab daaraa koy yor. Tey ñi nga xamante ni ñi ngi si kii yi, nu mu tuddati, mbër yi, am na si ñoo xamante ni gis nga ko chaque jour ñi ngi wax alxuraan ju leer te duñ ca gàgg.
Mbër yi làmb yi.
Ñëpp am na si ñu ma siy gis ñoo xamante ni ñooñu ay doomi daara lañ. Kon nag bu fekkee yëkkati na ay kàddu bëgg a seppi Serigne Mboup ak Anta Babacar ak Ngom ak ñooneen, te moom jéemut a seppi boppam, def na njuumte bu rëy. Bu defee njuumte nag, yaakaar naa ni mi ngi siy jéggulu. Ñun amuñu problème boobu. Problème bi ñu am mooy ñoom jeexal nañ, nañu dem. Waaw, problème boobu daal la ñu am. Moo gën daal mu nekk fi di ñu kii ak yooyu daal. Ndax diñu kii bët bu set mu ñëw fi bëgg ñëw indi benn ay waxam. Waaw, nañ dem rek, incha allahu rabbi. Bu ñu demee rek, li war a réglé wu lépp dina réglé wu. Doomu daara yi dinañ ñëw, liggéeykat yi dinañ ñëw, incha allah.
Ci kàttanu Yàlla, moom la sénégalais bu nekk di ñaan. Alaaji, moom Moussa Bocar Thiam, journal yi tey li ñu fësal rek mooy ñu surnommé ko l'avocat du diable. Moom nag jégalu na Serigne Mboup mi nga xamante ne ni yëkkati woon na ay kàddu yu ñaaw, comme ni ko sénégalais yi jàppee. Jégalu na ko tey.
Non, Serigne Mboup du moom la tooñ, du Serigne Mboup la tooñ. Moo tax moom xamut li mu def.
Nitu daara la tooñ.
Waaw, moom xam nga pareen saay nit ki dadut xam li mu def mooy lan. Te nee nañ moom mooy ki yore wàllu
Communication.
Communication.
Voilà, moo lay wan ne la kon xamut sax li mu def lan la. Yu mel nii nag mooy indi jafe-jafe, maanaam da ngay wax wax defe ne wax ji Assane ngay waxal, fekk ne wax ji jël na Assane, romb na Assane. Wax ji du Assane, wax ji du Anta Babacar Ngom, wax ji dafa jël ñooñu. Maanaam am na ñu bari ñoo xamante ni bi tey ñi ngi doon ay niti daara, taxawal lu bari ci réew mi. Nga ne leen yéen ñooñu ak li ngeen mën a taxawal yépp, bu yeboo ngeen xam ni moom mbirum réew mi moom kenn du leen ko jox. Képp koo xamante ni kii tey jàng, parce que am na ñu bari ñoo xamante bi dañoo jàng, génnee ci université yi, ëpp ko ay diplôme, génn gisuñu métier, ñu investir ci côté bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax wàllu poulailler et cetera, élevage ak yu ni mel. Ñooñu tamit nee nga leen ak lu ñu mën a am mënta ne. Dégg nag, boo bëggee taxaw ne maa ngi jéggalu sëriñ Mboup, tooñoo sëriñ Mboup. Sëriñ Mboup kenn la rek ci ñi nga tooñ.
Ci nitu daara yi, waaw.
Ñëpp nga tooñ. Képp kuy yar ginaar tooñ nga ko, képp koo xamante ni yaa ngi ci daara ji tooñ na la.
Ku jar daara.
Maanaam xale yi jàngi sax di dem daara ji, nee na leen yéen ñii, réew mi moom munu leen, bu leen jéem a xalaat sax di ko jiite.
Kon jullit yëpp la tooñ, ndax jullit yëpp ay nitu daara lañ.
Waaw, donc loolu mooy jébbul mbir yi rek mu gën a yaatu. Moo lay wan ne la moom bi mu demee bay jéggalu sax xamut kan la tooñ. Moom na xam ni daara la tooñ ak képp koo xamante ni bi yaa ngi góorgóorlu di liggéey, di ñafe, doon entrepreneur kii di ñafe ngir dem, ñëpp la boole ba bés ci ay wax yoo xamante ni bi wax ku daan ci sareet la quoi. Moo tax ñu mel nii teg leen ci ay poste, c'est dangereux. Dafa am ñoo xamante ni bi kenn waru leen a jox poste parce que xamuñu ñoom, maanaam xamuñu li ñu yor sax, xamuñu ko quoi. Dañ leen di dénk cër, mais xamuñu cër bi ñu leen dénk lii lan la. Mérité wuñ ko quoi.
Wallaay.
Ce gars boo ko xoolee rek xam ni liñ ko dénk xamu ko te et puis mérité wut poste bi quoi. Donc kii rafetul ñu naan moom moo yore communication. Rafetul. Waaw, loolu rek Image la boo xamante ni boo xoolee ci li lay wan ne la réew mi demut, ñu ku mel ni ñu ne moo yore communication, moom li muy doxal mi ngi koy nappaaje. Li mu war a doxal.
Te moom jàpp na ni li mu nekk ci mooy yoon bu baax.
Waaw, moo tax muy looloo tax muy erreur, looloo tax erreur
Moom xeebal la si jublu woon quoi.
Parce que
Xeebeel la si jublu
la,
nee na moom li muy liggéey
woon, xeebeel.
looloo tax muy erreur.
mi ngi koy seet, xoolul lu ko kenn wax ko kay xam nga ni
Non, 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 dafa xamul, dafa xamul. Ñii dañoo jare yërëm, xamuñu. Kii tooñ nit ñi mooy ki ko fa teg.
Mooy le président.
Waaw, parce que ñii dañoo te xamuñu, billaay xamuñu, ay gone lañ yu xamul dara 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 dara.
Waaw, doon nga wax ne de nit de boo koy teg ci place danga koy jox li mu mën.
Wallaay xamuñu, xamuñu.
Waaw.
C'est que boo nekkee ci réew, li ëpp solo mooy nga xam réew mi ni muy doxee. Kii bu xamul réew mi ni muy doxee dina wax lool. Nitu daara, kilifa président Macky Sall saa yu jàqee wutali Touba. Touba lan moo fay génn?
Wallaay dem ci ay nitu daara lañ.
Ña fa nekk lan lañ? Ay nitu daara.
Waaw, Sëñ Muntaxa de mooy njiit li nitu daara yi.
Ah, jubal Tiwaawan, ñan ñoo fa nekk? Ay
Nitu daara yi.
Ay nitu daara.
nitu daara. Dem Kawlax, ñu fa nekk ay nitu daara. Nga mën a taxaw yow ci pénc mi ne réew mi kenn du ko fi jox nitu daara.
Deena xeeb.
Njuumte la.
Ah, ba noppi nga ñëw léegi li gën a garaaw nga war a taxaw jéggalu sax daara ji ne juum naa, nga ne maa ngi jéggalu sëriñ Mbuub.
Deena xeeb ndax daara doon jàng. Moom la si jublu woon.
Mais kii ñëpp la tooñ.
Wallaahi.
Dafa tooñ ñëpp te kim jublu woon xañ na daa jàpp ni kii laa jublu, kii laa jubloo wax.
Waaw, moo tax dafa xam, moo tax ma ne la xamul. Maanaam ñoom dañuy jël martu bi dóor ko ci seen bopp. Dañoo mel ni gone gu ñu jox martu rek mu koy foyee. Maanaam ñoom liñ leen maanaam gone goo dénk fetal la.
D'accord.
Boppam la naan tell faatu. Fi mu toll nii dafa xaru ci pénc mi.
Kon ne moom xaru metti na, mujjee na metti.
Quand même xamuñu.
Wallaay wallaay, doy na waar. En tout cas yal nañu Yàlla dimbali rek, dimbali mboolem jullit. Ñu dem nag fële ca Léona Niassène, xalif général bi nag yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci son excellence monsieur Macky Sall. Ñu dem déglu kàddu yi te dellusi.
Yëf yi dafay niw yabeel wala miineel. Dafa war a doy. Walfadjri ñaata yoon lañ ko coupé? Walfadjri du ne moom rekk fi ne. Ñaata rajo nekk, ñaata télévision nekk Sénégal? Waaw, kër yi ñu ci ne télévision nga fa ne, te kër yooyu amul benn télévision boo xam ne tëj nañ ko. Lu dul bi ne un deux trois rek ñu ne tëj nañ Walfadjri. Loolu nag dafay jeex, dafay doy. Man sama wax benn rek la, sama wax du neex. Xam nga dafa wax ne am na jinne yoo xam ne ña nga bàyyi ko ba Tubukutu. Man maa ci ñaari taalibe ba léegi ñu bégguñ sax, ñu bégguñ de. Te ñeseen gi ku leen xamut ba laal ba leen laal leen ba laal leen ba laal leen nga di ko gën a tuuti rek mën na laa fett, te bu la fettee kenn mënu ko faj. Kon Macky laay wax ak man, duma wax ak ministre bi. La ma ko waxoon ba ma demee police, la ma waxoon ne ko suma jinne ya wallaay bu reppee te moom jeexal na. Man dama nëbbu de, jeexal na en fidèlement, jeexal na. Jeexal na, bu ko neexee bu ko naqadee jeexal na. Bu mu yàq nag avenir am. Mënoon naa rafetoo réew mi ba dem am way woo xam ne ba léegi mën naa dem ba yàgg sax mu ñëwaat laajaat réew mi. Waaye fu mu ne nii moom taflitam sax bëggatuñ ko.
Wallaay.
Doy na nag. Ministre bi aas wax nag kooku na dem, maa ko gën a xam, xam naa ministre bu baax. Na dem Fuuta laajte ñu waxal ko. Bu demee muy waxee bu ñëwee dana dellu gannaaw. Man li ma koy man li aas wax man li ma koy jox 15 minute laa ko jox.